40 fan yi nga xam ne door nañ ko fas yéene ci taxawal ay jaamu Yàlla ci lu jëm ci wàllu koor. Di nuyu suñu kilifa diine yépp nag. Su ma limee rek am lu ma fàtte, ndax Sénégal yaatu na, kër yi bari na, waaye Touba, Tiwaawoon, Njaasaan, Cenaba, Pire, Ndar, Kawlax, Casamance, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Ñi ngi nuyu di ziyaare kilifa diine yépp. Yoof bi nga xam ne fa laa newoon ci suba, wala mu wax ni Yoof ak Cambérène, di leen ziyaare, rawatina nag xalif généraux yi, di ñaan Yàlla mu bàyyil ñu leen fii bu yàgg yàgg yàgg, bu ànd ak wér ak tal ak yokk seen mën-mën ci naal yi ñu am, te lépp jëm ci luy defar ak luy dëgëral, lépp jëm ci njub ak taxawal dëgg. Yàlla na ko Yàlla yombal. Mbokk yi, sama xol sedd na seddaay boo xam ne dama xamul fu may tàmbalee waxtaan bi, ndax lañ ma waxoon mooy cérémonie de lancement la rek. Ma jàppoon ni rek suñ ñëwee nañ fi fekk 20 wala 40 nit. Sëñ Xaadim Mbàkke mi, bi ñu waxee tey ci suba, mu ne ma saalu 500 personnes la. Ma ne ko: "Ah, mbaa di ngeen feesal saalu 500 personnes? Waroon ngeen ma ko teel a wax, ma def appel, gën leen jàppale tuuti pour mbir mi fees." Waaye lii mënuñu ko tuddee sax fees, ndax am na ñu ne ci biti lu bokkul ak ñi taxaw. Ma ne nag bu dee cérémonie de lancement bi moo mel nii, xaw ma nag keroog buñ ko war a jëmmalee nag ba di ko taxawal ba structuré ko, li sëriñ bi wax léegi rek, gisuma fu ñuy xaj. Loolu nag doon lu rëy ci ñun, parce que daara, man de duma ne doomu daara la, am naa sañ-sañ nag ne jarbaatu daara la, waaye suñu mbokk séeréer yi, defe naa jarbaat dafay donn. Kon am na lu ma mën a jund foofu. Duñu doomu daara ndax li ëpp ci yéen dañoo juddu, nekk gone, am 4 at wala 5 at, ñu yëkkati leen dem dénk leen daara. Daara def ci ñoom li muy def ci ñoom ba ñuy nekk ndaw ba ñu toll fii ñu toll nii. Ñooñu doomi daara lañ, ñoo moom daara, daara moom leen. Donte nag kuy jullit rek loolu moo doon yoon, te kuy jullit rek sori nga ak soriwut, daara la moom. Waaye ñun jaaruñu foofu. Nun ñoo fekki daara ca ba ñuy nekk mag. Su ma nee mag nag mooy ku dem ba am 15 at, weesu nga ñaare fu ñuy dalale nit ci daara. Nu toogit Yàlla ci mbaaxam, mu mel ni daf ñoo soññ ci loola. Ñu ne: "Ah, ñun de jullit lañu, donte amuñu chance boobu bi ñuy nekk gone ñu yóbbu ñu daara." Mus nañ ñu sax yóbbu daara nag, daara bopp koñ. Ñu dem benn yoon, ñaari yoon, ñëw ne waajur yi: "Cerno bi ñun rek la bañ, daf may kaata, daf may dóor, su ma deful dara sax mu dóor ma." Ñu ne ko toogal ci kër gi. Xam ngeen tappale gone moom amul pexe yi day bëri. Waaye bu ñu demoon ba bi ñu demee ba ràññeel suñu bopp nag, ñoo jël suñuy bagaas dem fekki daara, ñëw fekk sëriñu daara, ne ko dañoo bëgg a jàng.
Alquran. Mu doonoon loo xam ne rek xawoon na ko jaaxal moom sax. Kon daara ñoo ko bëggal suñu bopp, Yàlla jaarale ko foofa. Ñu ciy góorgóorlu di fortaatu nag, di ijji, di taqale, di jàng ba xaw cee commencé sori. Ca lañu Yàlla may nag ñu am baccalauréat, dem université de Saint-Louis, muy beneen étape ci li nga xam ne mooy suñu digganteeg daara. Dañ fa demee nag xam ni Saint-Louis, Ndar mooy dëkku Alquran, dëkku daara ak dëkku njàngale bu set. Donte njàng ñu fa yóbbu woon ci wàllu àdduna, Yàlla may ñu ñu teel ñoo boole ak nit ñu baax nag. Nit ñooñu soññ ñu ci ñu ñëw bindu ci daara, muy daara sëñ Mohsin Diop. Daara jooju it def na lu bari ci ñun, ndax ku jàng ni ñu jàngee woon ñëw rek, bi ñu Yàlla booleeg Oustaz Aboubacry Tine mi nu doon ñëw di ñu fekk université di ñu jàngal ba yàgg, mu ne ma: "Yow da ngay ñëw ci daara ja sax." Ñu dem ci daara ja bindu, dem ba bu vacances jotee, nit ñëpp takk seen bagage ñibbi, ñun ñu toog Ndar ngir 3 weer yooyu ñu mën faa jege daara ji, am lu ñu fortaatu. Rëccuwuñu ko nag, ndax biñ ñëwee ñëw rek, ah, foo tollu? Ah, man de mokkal naa bu fii waa taril, ah, bismillah rahmaani rahim, ñu ne ma: "Yow mokkaloo dara, yow jàng ko." Ma ne ko: "Oustaz, tari naa ko ci kaw ba ci suuf." Mu ne ma: "Waaw, waaye li nga tari dara baaxu ci, da ngay ñëw ëllëg andi sa kaye ñu reprendre." Loolu nañu reprendre, mu mel ni ku ñuy ijjaat ba jàng règle yi, ahkaamu tajwid, maxaarijul xuruuf, lépp ñu reprendre ko ba lépp ñu dellusiwaat di ko tari. Kon oustaz, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm daara ja, waaye di gërëm mbooleem sëriñu daara ci liggéey boobu. Loolu nag dafa am lu mu jur ci ñun, parce que dañoo jàng lu bari. Benn guddi maa ngi fàttaliku, ci nawet la woon. Man bi ma toogaan Ndar ci nawet bi, am na benn école bu nekkoon entrée sud, moom lañ doon àbb. Ñu abal ñu fa ay classe, ñu andi suñu gaz teg, jël suñuy lal sànni ci suuf. Bu ñu xëyee dem ci jaara ji bindu benn bool, ngoon sax ngoon si nag ñu togg suñu mu xam sa wala demee yoon. Waaye condition yi ma daan fekk xale yi, nga xam ne dinañu xëy di jàng ba presque timis, ñu teg añ, ñu añ. Man ma amoon 19 ans wala 20 ans, te chaque jour bu ñu toogee ba une heure, ma ne: "Oustaz, man maa ngay añi, ndax lii attan suma ko." Ndax noonu lañ ñu jàngaloon ci école: da ngay xëy dem jàngi, midi nga ñëw añ, ngoon nga dellu. Ba université loolu la ñu jàng. Léegi sax moom su ma gisee samay doom di jàngi ak gurdu yeeg goûter yeeg ñoom seen, may leen: "Yéen xamu leen àdduna de." Kon loolu dafa tax ñu gën a xam daara, gën a naw waa daara. Benn guddi toog nañu, muy taw taw bu foor, ci weeru ut la woon. Daara ji fees dell ak ndox. Ma taxaw sama balcon, gis 1 heure du matin ñu rangale ndongo yi ci taw bi, jële leen sud di leen yóbbu Santhiaba ci beneen daara ji pour ñu mun a dem xaj-xaj doo foofu. Ma xam ni lii formation militaire la. Moo tax dara bettuñu buñ nee tey li ëpp ci koom-koom bi mi ngi ci loxo ndongo daara, parce que dafa am formation boo xam boo ci jaaree li lay jaaxal ci àdduna du bëri. Kon bu ñu duggee ci politique ak ni Sénégalais yi xoolee politique, jàpp ni lu bon la, lu salte la, lu àndul ak teggin la, lu àndul ak jikko ju rafet la.
Lu àndul ak wax dëgg, lu àndul ak bàyyi loo moomut, loo xam ne diggee loo mënut. Léegi lépp nag doon loo xam ne daara ak nitu daara da koy dàq. Ba taxoon lu bari ci nitu daara yi seexlu politique. Ñu dugg ci politique di ci dox, di wax ak nit ñi, ba tey Yàlla may ñu ñu ne ñi ngi dajeek nitu daara yi, ñëw gis lu toll nii ci salle bi. Dañuy dellu sant Yàlla. Suñu xel gën a dal ni fi ñu teg suñu tànk foofa la. Ndax nag ci ñi ma mës a fréquenté yépp, ñi ci gën a yeewu, ñi ci gën a yeewu mooy nitu daara. Yàlla may na ma ma laal fii, laal fële. Xam nga ki ñuy wax intellectuel foog na ni moom xelam wër na àdduna, suñu genre gi, parce que jàng nañu quelques livres, jox nañ ñu ay lijaasa, keneen ku ñu gis dañ koy faral xeeb. Waaye man mi am chance su jaxasoog nitu daara, xam naa ni caaxaan këfu ko, te am na ci slaay yu dëgër yu muy teg lépp lu muy def. Moo tax suñu xel xol sedd na, suñu xel dal na. Ma wax leen nag ni man de bokk naa ci nga xam ne dama leen a ñee. Man dama leen a ñee. Su ma sañoon damay yor sama daara, toog ci benn bërëb di jàngale. Ndax nag àdduna dox ba xam naa li Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ci xaddis ba bi ko Jibril feeñoo, ne ko wax ma lan mooy mandarga aaxiru zaman. Defe naa bi mu ci waxoon mooy dinañu dem ba li ëpp solo ci société bi la ñuy suufeel, waaye li gën a ñàkk solo ci société bi la ñuy yëkkati ba ci kaw. Tey boo seetee li ñuy daw ci gannaawam, li ñuy jël ne faa nañ ko, boo nattoon tey njëriñam dëgg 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 ci société bi bariwut. Waaye boo seetee li nga xam ne mooy li ëpp solo ci liy defar nit, moom lañu teg ci suuf, néewal ko doole, sàggane ko. Dañ leen di ñee ndax yéenay li gën ci nit ñi. Yéen yéenay li gën ci nit ñi, te du sama wax. Xayrukum man ta'allama alqur'ana, loolu la Yàlla, loolu la yonent bi wax. Loolu la yonent bi wax te muy dëggit. Daara mooy defar nit. Daara la ñuy jàngale alquran. Daara la ñuy mottalee nit ci jikko. Wax naa ko léegi Oustaz Tahir, ndax moom it Yàlla dañoo teel a boole. Moo tax sànq ma ne ko Oustaz Tine daf ma doon sol, waaye yow danga ma doon formé, ndax dañ ko doon woo muy ñëw di ñu defal ay bayaan ak ay conférence ak di ñu leeralal ay masala. Moo tax ma ne daara googu la fay wàcc ci ngëneel ak ci tiyaaba, gëm naa ni moo téye Sénégal. Ndax fu ñuy jàngee alquran te yonent bi wax ni kuy jàng alquran saa yoo jàngee am nga benn xasana, benn tiyaaba. Ñu ne tiyaaba boobu nag fa Yàlla dañ koy ful muy 10 tiyaaba. Te nee na waxuma nag boo waxee ab aaya, waxuma boo nee alif laam miim, waaye dama ne boo jël ci xarf yi muy alif wala laam wala miim, benn bu nekk nañ jàpp ni 10 tiyaaba la. Waa ana fi nga xam ne nag bés bu ne ay millions yi araf lañ fay wala ay milliards yi araf lañ fay tari, ci li fa nekk ci ay ndongo ak ay sëriñ. Kon man dama bokk ci ñoo xam ne bu ma leen gisee dama leen di ñee. Sama benn ustaas daf ma musa wax ne ma ah, gëj naa la gis, mbaa yaa ngi nafar, mbaa yaa ngi. Ma ne ko ustaas, ñun talatuñu yooyu. Wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad rek lañu nekk, taluñu leneen.
Mu ne